Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Ca dëgg-dëgg lii nu gis day yéeme ne te doy waar. Fii la réew mi toll de, xoolal ma lii xew ca tëggi tefes. Yëgle kaay gi ne la fa xew kay ca sëg ya, ku ko dégg dar sa gémmiñ. Ma ne la ndaw si kay li mu defa doy waar. Ay waay, ñun ci man réew la nu ne. Ma ni femme bi, ndaw si sulli la def am néewub xale boo xamante ni xale ba amul lu dul 2 at, mu sulli ko ca sëg ya. L'Observateur yëgle kaay ne ba noppi nag daal di dagg benn loxo ba. Da ngay seet lii rek bon ñaaw teef. Yëgle kaay gi ne yemu ca doon jéem a jël li nga xamante ne moo di essence di day lakk li nga xamante ni moo di koor gi, taal néewub xale bii mu sulli ci sëg yi le. Moo yow lii lu ko fi jar? Ana lan moo waral sabab lu ni mel? Cey lii xew di xew ak a xewaat ci réew mi. Sunu maam yi dem, boo leen yeewoon wax leen ko dunu ko gëm, ndax lu nu mel xamuñu ko sax ci film ba koy gis caxran mbaanu mas koo dégg ci réew mi. Boo jógee ca tefes ga, kaa ñu dem ca Thiès. Ca dëgg-dëgg am ñu bëgg seen yaay te amuñu ci sago. Waa ji day amul sago ci bëgg yaayam. Ay waay, gone gi def na lu mu xamul. Yëgle kaay gi ne moom day 13 ans la am. Ambay mi la day rey na ab xaritam bu am 15 ans. Est-ce que ba nu ko laajee ana lu waral sabab nga def jéye ju nu mel, mu ni def ma doon saaga ndey te mënuma koo supporter. Dëgg-dëgg doom, li nga def ëpp na. Aw saagaw ndey mënees na cee mere nit, waaye deesu ci faat nit nag. Ñii day bu ñu leen ngoytoon médicament yi nga xamante ni moom mooy jaar ci ñoom di dem ci ñi nga xamante ne ñoo di askan wi lee. Yëgle kaay gi ne mënees naa faat nit ndax médicament yi baaxul. Waaye yëgle kaay gi di Libération ne jàpp nañ leen, mani ngoy nañu leen laa wax. Ñaari ngan maam yi dépôt médicament yu bon, mani ña nga ko jàppee ci Kër Massar. Mani ba ñu demee di leen jàpp, ña nga fa fekk ab impressionnant lot de faux médicament. Brigade de recherche bu Kër Massar jàpp ba jàpp ñeent ci ñoom ñoo xamante ni fi mu toll ni tembe ña nga ca garde à vue. Ayo waa ji ñu tëj nag, Les Échos yëgle kaay ne moom day jot nañ koo tëj lu tolloog 3 at. Ci audience ba day yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddoom ne lanu ma tëje woon ba nëgëni jóguma ca. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam nag daa nara na faat ki nga xamante ni moo di am magam, waaye ci audience ba ma ngay continuer di ko dànkaafu ak di ko menace naa ko su ma génnee di nga xam ni lépp dëgg la. Birame Souleye Diop yëkkati ay kàddoom ca dëgg-dëgg gaañi bala ñoo xam ni la Ousmane Sonko wax lépp dëgg la, ñu jéem dara dara rek ci moom. Ousmane Sonko ne def nam testament am, waaye ñun ñi ci des ñëpp itam def nañ sunu testament laa wax. Birame Souleye Diop di mbaaru Pastef, yëgle kaay gi ne ginnaaw bukki mbaar moom mooy deuxième Pastef ginnaaw Sonko, moom la ne waa Pastef di gis. Moom day ne ñun pare nañu laa la wax ngir bokk participer ci li nga xam ni moo di confrontation yi nu jëm. Jàmmaarloo yi amul benn jàmmaarloo bu nu ciy mooy tiite tunu ragalatunu noppi nan ca démbi daawe. Te dëgg-dëgg dañuy ànd marché booloo amandoo ndam mbaa ñun ñëpp Macky Sall yëkkatee nooñu jàggee ndoo ñu ruur. Birame Souleye Diop ne wax ji amul lu mu ciy raay raayal, nay leer, noppi na. Mor Ngom yëkkati ay kàddoom ca Vox Pop ba tey naa état nañu taxaw temm laa la wax, nañu resté ferme ci mbir mi la, am ci fulla ak fayda ju mat sëkk laa wax. Honorable député Fat Sène Touba Toul nga naan ñun daal jàmm la ñu soxla ci réew mi le, bu nu ko amee moo nu gënal. Revue de presse yi suro ko xamle. Bakary Diatta mi bokk ci Pastef ba pare di meeru Bignona yëgle kaay gi ne ak lu mën a xew daal ñun da ngeen di jaar ci suñu kaw yi néew ngir ngeen mën a tere ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mu nekk candidat 2024. Dëgg-dëgg ñoom day nee ñu duñu dellu ginnaaw. Pastef Pikine nee ñu pare nañuy tem. Yoor yoor yëgle kaay ne ma kaay moo wax la nag, état ngay recruter sécurité nag, ma ngay dolli cere yokku ñeex defaraatub toogaayam. Ma ni recruter na lu tolloo 4000 policiers, rengagement exceptionnel des gendarmes réservistes, yëkkati lu tolloo 45 milliards def ko ci ay armes. Ci dëgg-dëgg armée bi ci réew mi defaraat na toogaayam. Tey ñun fu nu jëm ci procès bi lay? Yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko ndax dina teew ca procès ba am déet? Looloo jaralaaj nag. Moom day ma nga naan faaw rek saa su nekk ñuy wax li nga xamante ne moom la ñuy def. Aftal ca naan dossier bi du dara lu dul dossier politique, moom daal sax ci baatub complot te koo bàyyi. Ci jooju la jamono yëgle kaay gi ne njiitum réew maa ngay xool ana naka lay def ba wàllum dund ci réew mi lay ñoŋ, di xool ana fan lay jaar li nga xamante ni moo di li jëm ci wàllum mbay mi le ba mu jëm kanam ci réew mi. Docteur nu yëgle kaay ne ci dëgg-dëgg Sall ngaari ndax am na ay moyens jàmmaarloog ñett yi, wàllum Sweet Beauté gi, wàllum troisième mandat geeg dund gu cher gi ci réew mi le. Waxuma la réew mi askanu sunu gaal, waaye Afrique nees ko war a dundalee. Njiitum réew président Macky Sall joxe na ñeenti piliers essentiels. Ca dëgg-dëgg l'Afrique cherche des solutions, loolu la ñu xamle ca sommet de Dakar sur la souveraineté alimentaire ba. Macky Sall ngaari kat ne fi toll nii terme nag ñu dundal Afrique mooy priorité boo xamante ne dafa urgence. Ba di day yëgle kaay bi ne joxe na ca lu tolloog 6000 milliards pour 5 at yi nu jëm. Ma ni la ci jamono yi nu jëm, ku amul métier ci réew mi danga ko réccu ba àgg ci lool. Tax waa 3FPT yëgle kaay gi ne ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy comité de pilotage ci njiital honorable député Fat Sène. Ba tey yëgle kaay gi ne mu teewalan fa meerub Touba Toul ca pirum ndéri ak waa génération coloré ci teewaayu Woli Bakhoum, chef antenne ANPEJ Thiès Louga. Yëgle kaay gi ne dara taxu leen wan a jóg nag lu dul jàppale ñi nga xamante ne ñoo di jeunes yi ak jigéen yi ca Touba Toul, jàppale leen ci formation nu am métier. Madame Sophie Diallo may directrice 3FPT day ne dina leen taxaw, jàppale leen ba ñoom ñëpp àgg yor seen métier di ci jëriñu. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma xoolal ma ñuy jëlum njàngale def ko métier, ñoom ci seen jëmi bopp day syndicat ya bari la def ba àgg ci loolu ci réew mi le. Man la ci diggante 2016 ak nëgëni 21 syndicat créé nañu ko. Ñu dem seeti ki nga xamante ni saa su xëyee di créé lu bees di ko indi ci football. Yëgle kaay gi ne kooko Sadio Mané lay wuyoo. Amati na Geneen raaya. Yëgle kaay gi ne jotati na ci beneen ballon d'or. Record yëgle kaay ni ma moom kay la ñu def meilleur sportif 2022 la NPS. Su jóge fa daw ca lamb ja. Sunu lamb yëgle kaay ne Siteu ak Lac 2 daanaka combat ba taxaw na. Taxawal taxawal wax ci musiba mbaaba kumba mi am ca caaro. Yëgle kaay gi ne ab dal dee daanu laa la wax ci ñetti xale yoo xamante ni daanaka 10 ans la ñu am. Daal leen di faat ñoom ñépp. Seet lii gën a doy waar. Ah, ci réew mi. Tey laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Ah, ci dëgg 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 nag man réew mi jaaxal na ma. Waaye da ngay seet lii rek, seetal ma lii rek. Tet waaye ngeen gis ngeen ah kawteef bi nag mënuñu cee ñàkk bañ a wax. Waaye ndaw si lan moo ko dal ak lan mooy yoonam ci lii mu def? Waaye dafa rëy. Su lem néew ak gone gu am 2 at dagg loxo ba nu wax nga nar a sotti essence ni da ngay taal. Hey mbay, ah, ndax ñun Sénégal la nu ne. Maa ngi koy wax léegi, nee naa leen am na ci mag ñoo xamante nii bi nu faatoog léegi yàggul, waaye boo leen yeewoon ni leen lii am na Sénégal, dañ naan la mosuñu ko sax ay dégg mbaa lu koy gis ci film ba di ko gis mbaa di ko dégg ci réew mi askanu sunu gaal. Waaye sa cimetière tefes la amee nga naa ma lan? Ah, su lib néew ay ñun fu nu jëm daggub loxo waa di ba noppi nag ni da koy taal. Waaye yéen ñun ci ban réew la ñu ne? Ci ban réew la ñu ne? Waaye yéen ñi mën a àddu nanu àddu waay. Ah, lii wax jot na nag, wax ci ne jot na, jot na de, wax ci jot na de. Tat waaye yéen Cees kaay nag ñaari gone kii am 13 ans, kii am 15 ans, genn gone gi faat moroom ma ndax aw saaga. Lii nag jar naa woote réunion. Lii moom jar naa woote réunion nag. Ay lii duñ ci wax ngeen defe. Mu faat ko, nu laaj ko mu ne dama doon saaga moo tax ma ray ko. Ah way yéen nag hee, aw saagaw ndey nag wax naa ko nag neexul nag, des na ci mere nit nag moom, waaye kenn du ci faat nit nag moom nag. Aw saaga, ah, man nees na ci merew nit nag, waaye faat ci nit nag moom nag daa ëpp nag moom. Ah, en tout cas doy na waar dem, doy na waar lool. Xanaa ñu jéem a xel rek li nga xamante ne moo di sunu kaasu café yi, nu xel kaasu café yi naan ko, naan café yi ba simbaleexu ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, jox leen nag dig daje. Kon nag moo tax muy bëgg ngeen di commenter, di leen commenter, mooy man di tudd seen tur yi kenn par kenn. Nee naa leen doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon nag di leen commenter, di leen commenter waaye rek waaye di leen commenter ñuy mën a tudd seen tur yi yéen ñëpp. Waaw, ayca ñu gis ci commentaire yi Yacine Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Moom wax na ci sunu kaawteefu démb bi la wax. Waaw, jërëjëf Yacine. Papa Diop ñu ngi koy biggee, Pablo ñu ngi koy biggee bu baax a baax, Cheikh Omar Diop, Amadou Dieng maa ngi koy nuyu bu baax, Jibi Ba di nuyu Absa Gueye, di nuyu bu baax a baax Pulo sama xarit Dame Kunta, maa ngi nuyu Aboubacar Daba Mor Seck bu baax a baax a baax, Morista nee na ma ci Sénégal moo bëri kaa, di nuyu Abdou Aziz Diagne ak képp koo xamante ne nekk yaa ngi nuy teewlu ci biir réew biti réew, seen mbokk seen xarit Fall Damel. Ah, kon mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.